Illallah Fall. La ilaha illallah.
Alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Sëriñ Tuuba a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa lii nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko nu kawe jortam. Kon ci ndigalam ak kàddoom lañuy yëkkatee li ñuy bëgg a wax. Xam naa sax kàddu yi dana gàtt lool, ndax li ma ci waroon wax lépp waxoon naa ko Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif, mu jotli ko nu kawe na ma ko bëggee woon. Kon kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon yu jëm ci Cheikh Ibra gépp, bàyyiwuñ kenn. Serigne bi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen pësteef ak seen taxawaay, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dafa wax ne bu ngeen fàttali ko daaw bi nga xamee ne waa Touba ci kanam jëndoon ay camion andi ko ci dëkk bi, daf leen waxoon ne leen jëf ju rëy nii màgge nii amul kenn ku ma ko war a teg ci loxoom ku ko yeew ku du njabootu Cheikh Ibra. Kon moom xam na njabootu Cheikh Ibra li ñu doon ci yoon wi, ni ki nga xam ne mboolem kilifaam yoo ko fi jëkk yépp di njabootu Serigne Touba. Ndax maa ngi koy fàttali bu yàggut Serigne Saliou Mbacké nangoo naa ci làmmiñam ngir fonk gum ko fonkoon moo njabootu Serigne Touba gépp nag, boo ci xasee tudd kenn rek tuddaale nga ñu ci des, waaye ñoom ñëpp benn att bi ak benn taxawaay bi lañ amoon ci Cheikh Ibra. Koo ci wéetal boo ko tuddee am na ci ak cofeel ak fonkeel goo xam ne kenn xamut fu mu yem. Serigne Saliou Mbacké nag da koo tënkoon ci kàddu yu gàtt, wax ne Cheikh Ibra de ñëpp ko ameelu cant ak ngërëm, ndax buñ jaruñoo ci Serigne Touba moo tax. Bu toona loolu lépp nag, képp ku bokk ci Serigne Touba ku ne, Cheikh Ibra ni mu bëggee Serigne Touba, képp ku bokk Serigne Touba ku ne war nga ko amalu cofeel, ndax moom dafa bëgg sëriñ bi ba xolam dara xajaatu ci lu may sëriñ bi. Bëggut àdduna, ragalul sawara, bëggut àjjana, Serigne Touba rek la bëgg. Moo tax Serigne Touba it faye ko lii mu ko fayee ci biir xol yi. Kon Serigne Cheikh, Serigne bi nee na mi ngi leen sant, di sant mboolem sarak yi topp ci sa ginnaaw ak mboolem cheikh yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima, mboolem cheikh ak mboolem taalib yi. Di gërëm itam nag mboolem yoon Mbuur yëpp, ndax buñ tegee ab liggéey ci loxolu Serigne Cheikh jëmm, képp ku yaakaar Serigne Touba tàbbi nga ci biir. Kon Serigne bi nee na mi ngi digg taalib yi Serigne Touba yëpp, lépp ci waaye mën a jëf nga jëf ko, ngir xam ne jëpp jëf yu ñuy jëfal Serigne Touba te jaar ko ci Cheikh Ibra, yoon wu ko gën a gaaw amut. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te du leen soññ, ndax yéen xam na li ngeen def ni ko Serigne Fallou waxee. Waaye juróom ba Serigne Modou Aminta da daa def bu ndigal bàyyi ko ci Serigne Touba ñëw ci moom, ka ko andi di yëkkati àddee jox leen, maa ngi lay sant, te loolu ca maamam jël ko jële woon jabaru Cheikh ba gépp. Kon ñoom fuñ toog xam na ne ndigal leen fa bàyyi. Ku toog ci barab di fa xaar mbir nag, bu loola accès te moo la bàyyi ci àdduna, loolu doo ko fooyee. Moo tax keroog ba ma Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yónnee ma ànd ak Serigne Cheikh mii ñëw ci Serigne bi yëkkati ndigal li jox ko, booba rek lañ ci noppi, ndax wóor na ko ne du leen ko fàttali, du leen ko soññ, ndax xam na ne wóor na ko ne ni mu leen di itteelee dara mënu caa dolli ko. Kon mi ngi koy ñaaral moom mii nga xam ne moom la ko teg ci loxoom, ni ki mu ko defoon ci liggéey yoo ko jëkk rek, suñ borom mooy ko kattan ak wér, mu ànd ko rakkam yépp nag ba liggéey bi sotti ba mu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba yeneen diggéey topp ci. Ndax yéen kat da ngeen amul benn yitte loolu liggéey Serigne Touba, seen dund gépp ci Serigne Touba ngeen ko jeexal, seen guddi ak seen bëccëg. Cheikh Mouhamadou Mountakha mas naa dégg daaw boo Serigne Assane mii ngi toog mu seere ko, mu ne Baye Fall moom dañoo kiimaan, ndax ñoom dañoo bëggul dara far, ndax koo xam ne kër gu rafet sax bëggoo ko. Loolu tawfeex ja ju leen seen maam ji jegleen kër gu rafet dangay kuy yëkkati ay téeméer million di ko joxe addiya te baasee fekk ko ci néegum ñax, loolu jabaru Cheikh ba képp loo ko suñ borom jagleel.
Ci yi jamono. Kon nag yéen ku jataay bii nag ku fi ñëw te amul yëg-yëg wala sa pësteef ji Serigne Touba dëggu, da nga am lu bari loo yëg. Ndax ku fi teew, man sama jëm bopp de yëg naa loo xam ne gis naa ko yëg ci takku ak pësteef bi ma fi seen ak yitte ju kaw ji. Kon nag jàpp naa ne sax du jataayu wax, jataayu jëf rek la. Kon nag ne ñëpp fetliwaat seen yitte, fetliwaat seen laxasaay, ndax nii ko sëñ Cheikh waxee léegi rek, sëñ Fallou waxee ko ni ku fi ñëw dalay fàttali li nga xam ne daa nga ko dégg muy ca carrière ndokk ba ci jamono Cheikh Mamadou Fall. Waaye ku fàttali ko daan la fàttali jamonoy Cheikh Saliou Mbacké ci liggéeyu Xelcom. Loolu rek la ma jataay bi joxaat. Kon nag mboolem ñi fi teew ñëpp, yàlla na suñu borom kàttanal ba ku ci ne lañ ci bëgg jëf nga dee ci tawféex ba jëf ci, ndax mbirum Serigne Touba kat jëf rek moo ci maye, wax mayewu ci. Ndax sëriñ bi damay wax ne istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Dañoo jaay suñu jëmm, jaay suñu alal, jaayee ko ngërëmu Serigne Touba, te mooy ngërëmu Yàlla suñu borom. Te wa ridwaanu minallaahi akbar zaalika huwal fawzul aziim. Sëriñ bi nag bu fekkonte ne kenn mën naa jariñu ci moom ci lu dul ak taalibe, kon njabootu boppam gi duñ jébbalu ci moom. Waaye xam ngeen xam ne lim am mayewu ko, sarixu ko, da ko jaay. Moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil, sëñ Mor Rokhaya Bousso ak sëriñ Massamba Mbacké, mu wax leen ne leen li fi nekk kenn mënu ca jot te jaayoo sa njureel jënd ko taalibe. Kon nag kenn mënu ca mucc. Loolu nag ci wane yoon wi mooy Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag jëf ji nga xam ne Serigne Touba sant na ko Cheikh Ibrahima, la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek, dafa waxoon ne kër Serigne Touba ak kër Cheikh Ibrahima fu ci ne daa am mbañ. Nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal, kër Cheikh Ibrahima mbañam mooy ñàkk a topp ndigal. Loolu nag kon jataay bi mel na ne ñaar yëpp dàqu na ci, ndax Serigne Touba joxe na ndigal, kër Cheikh Ibrahima jëfe na ndigal. Kon nag la ci des rek mooy yaakaar ndimbalu Yàlla ak yaakaar tawféex ak yaakaar ngërëmu Serigne Touba. Di jéggulu Serigne Cheikh jëmbu, ndax jataay bi yàgg na, yàgg na coom te xamuñu woon ne day ñëw, ndax ku ne xam ne am na ngànt. Looloo waral yeex agsi gi ak yoon yi xaw a xat, waaye ñi ngi jéggulu ci jataay bi nga ko fi yàggloo. Di gërëm nag mboolem ñi fi teew ñëpp, jërul dellusiwaat ndax sëñ Moustapha suñ doom ji lim na ko, waaye ñuy siyaare rek sëñ Abdoulaye Mbacke yàlla buur mi nga xam ne képp ko ñëw ba ca barab bi xam ne moo fi teewal borom saam, faaw nga jot li ko nuyu ak cant ak ngërëm. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy yeen kër yi fi diine yi fi teew yëpp, di njabootu sëriñ Bousso bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Di nuyu ñi fi teewal nguur gi, te buñ fi tuddee préfet, tudd ci Abdou Mbacke Ndaw, tudd ci Gallo Ba, mu yóbbaale ñu ci des ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah Fall.